Fi Ousmane taxawee ne dinaa effacer chroniqueurs yi, dinaa xeex ak journalistes yi, dinaa fexe ba réew mii nga xam ne mooy Sénégal, démocratie fi am, dinaa ko def ba mu mel na Chine wala mu mel na dëkk yi nga xam ni autoritarisme ak dictature moo fa am. Logique boobu moo fi nekk, maanaam dinaa noppiloo chroniqueurs yi, dinaa noppiloo intellectuels yi, ñooñu sax ñoom noppi nañ ba pare, dinaa noppiloo journalistes yi. Te lëg fii nag mooy daj dëpp gi, parce que du ñu laal n'importe quel journaliste. Dañuy xool journaliste boo xam ni ñeme na, dañuy xool journaliste boo xam ni am na fulla, dañuy xool journaliste boo xam ne ñu mel na yéen am na éthique, dañuy xool journaliste boo xam ne ba ñu toogee ba léegi jaayul ngoram. Ñooñu lañ naan tey ngeen ñu jox, daañu leen def noo xam ne bu ngeen demee ba yendu sécu sûreté urbaine, balaa ngeen di invité ci nit di ngeen ko xoolaat wala di ngeen réfléchiraat. Loolu nag dañu ne def ko Pape Ngagne Ndiaye moom, defe naa ni perte sa temps la, parce que Pape Ngagne Ndiaye bi ñu gis, Pape Ngagne mi ngi koy dund ak dignité ak responsabilité, parce que yéen gis ngeen fii li fi xew subaak ba léegi dafa fees dell, Sénégal yëpp ñëw soutenir ko. Bu tooñoon duñ fi teg suñu tànk, bu waxoon lu wax duñ fi teg suñu tànk. Gis nga, la presse sénégalaise est une presse responsable. Fii ñi fiy wax ak di fi tooñ ak di fi diffamer ak di fi ñàkkee kersa ay sëriñ, Pastef la ak Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Presse sénégalaise, gàcce ngaalaama, seen liggéey nag nii la mës a mel. Ah, Pape Ngagne, waa APR dañ ko mere woon bañ yoree réew mi. Waa APR bu koo waxal jamonoy Pape Ngagne, jamonoy APR ak Macky Sall, ñun la Pape kii dañ Pape Ngagne presque mën naan daf ñu bañ, parce que day critiquer Macky Sall, day def ay chronique. Mais Pape Ngagne Ndiaye, chronique yi mu doon def ci mag jamonoy Macky Sall, mais bu ko defoon xanaa régime bi dañuy dee. Pape Ngagne lan la yekkul Macky Sall ak ay ministre am ak ay DG? Mais loolu fii la ñu fekk. Mais kon ñooñu niñ ko supporté woon ba bàyyi ko muy liggéey liggéeyam, war nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye journaliste bu am éthique la, journaliste bu am maanaam mais professionnalisme la, parce que bu fekkoon déonto amoo ko woon, amul woon déontologie, mais tey jii day xool régime bu mu àndal wala régime bu mu far. Mais tey xoolal régime bu ñëw ne Pape Ngagne def maa contre, kon nga xam ni quelque part li muy def teg na ko ci yoon, ci askan bi nag la far nag dëgg-dëgg. Beneen bi mooy Doudou Wade mi ñu ci woo, le président Doudou Wade, notre doyen Doudou Wade, c'est un homme politique. Xam nga lu triste ci justice bi jamono ji, man dama jàpp nit bu fenee wala wax loo xam ni waru ko wax, si lañ ko war a woo. Mais Doudou Wade, li mu wax lan moo si dul dëgg? Li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Adduna bi dafa am ay révolution, révolution française daf fee jaar, te Doudou Wade nag intellectuel la, il parle en parabole. Révolution française li si Doudou Wade laal ne régime ne dañu daaneel noble yi, daaneel monarchie bi, révolutionnaire yi jël pouvoir bi, après monarchie bi ñëwaat. Mais loolu am na lu ko gën a pire. Dañu fàtte ni révolution française dañoo jàpp ay politiciens, yóbbu leen ci benn dex bu ñu tuddee la Loire, di leen fa nëq, ñu tuddee ko baignade nationale. Mais loolu moo gën a graaw. Te nag bu leen si kenn ndax adduna bi amul benn réew bu mën a échapper révolution. Les peuples bu am internet, am information, di déglu télé, di am ay nit yoo xam ne dañuy ar télé ci poche. Mbir mi nga xam ne mooy cyber internet tey nekk loo xam ne tey dafa démocratiser l'information. Tey les peuples peuvent à tout moment mais faire face à un régime dictatorial. Moo xew Népal. Népal daa yàgg, Népal daa mat 3 mois la ñu def président ba ñëpp gis nañ ko. Ku ko bañ nag, gis nga fii nguur gu bon mujj bu bon, président bu bon mujj bu bon, premier ministre bu bon mujj bu bon. Loolu la ñuy wax, loolu mooy dëgg.
Taxawaayu procureur moom moo autosaisir pour que ñoom ñaar ñu woolu leen ko déglu leen. Tey gis nañ li nga xamante ni moo si am tey jii, parce que dossier bi ñu bëri ñu ngi doon xaar, parce que Pape Ngagne sax wax na ko, nee na moom mu ngi doon xaar, bettu ko, parce que ce matin RFM matin mu ngi koy xam ne que ni moom surprendre ko, parce que xamoon na ne dinañ ko woo.
Waaw, xam nga le travail de la presse, régime dafa tuuti wala justice wala leneen lu mu mënti doon pour arrêter ko. Nous sommes dans un pays boo xam ni le droit à l'information, constitution da ko consacré. Nit amul droit bëgg ñu xañ information ba koy defee arme pour mën ci jàpp nit, di ko dugal kaso wala di ko convoquer. Pape Ngagne Ndiaye n'a fait aucune forme de maanaam defu fi infraction, du diffamation, du wax lu mu warul wax, du wax maanaam génne diffusion de fausses nouvelles, du pat nu ñu koy xeeti impôt yu mu fayul ci ay entreprises yu muy gérer. Deful dara loo xam ne justice war na mën a maanaam taxaw ci kawam. Len nag xam nañ ko moom depuis un certain temps. Ku nekk gis nga acharnement bi Ak commande politique bu ñu def pour jàpp Pape Ngagne. Yaa ngi dégg réseau Pastef yi ak seen ay groupe WhatsApp ak seen ay réseaux sociaux ak seen ay télé ak seen ay site internet, mais dañuy toog chaque jour di demander: mais Pape Ngagne Ndiaye mii, kañ la ñuy defanteeg moom? Kañ lañ koy jàpp? Mais loolu gis ngeen ko fi, dégg ngeen ko. Maintenant nag, ñun fi ñuy interpeller, ñun xam nga ñun ce que la justice fait, justice bu ñuy sant mën naa def lu ne. Ousmane Sonko taxaw ne diw bu ma nee la demal nga jàppi diw, da ngay dem nga jàppi diw. Boobu justice, ñun suñu yaakaar daf cee tas. Ñun lu ñu mën a wax mooy la presse nañu nekk nañu solidaire. Seen métier bi c'est menacé. Ousmane Sonko mënul supporter presse bu ànd ak moom wala journaliste bu objectif, mënu ko supporter. Ousmane mënut a nangu presse nekk ci réew mi te ñëwoo ci Pastef jébbalu, mënu ko nangu. Yaakaar naa ni li Pape Ngagne, lu ñu gis ci émission boobu noonu, Pape Ngagne géré na émission bi, géré bu jekk, am apporté na contradiction yi mu war a apporter ñi nga xam da leen invité woon. La nit wax nag ci biir émission bi engagé wul Pape Ngagne.
Liñ koy reproché moom mooy dañ gis ne ñaari invité yoo xamante ne mosuñoo wala boog apprécié wuñu nguur gi, dañ jàpp ne maanaam complice la, maanaam de par les invités, ce n'était pas une émission balanciale boo xamante ne deux invités opposants yoo xam ne mun bëgguñu gis régime bi, noonu la ko booy di waxee.
Yow de, mon frère, xanaa seetaanoo Sans Limite. Sans Limite nga xam ne mën nga gis 10 chroniqueurs, ñëpp contre le régime passé, ñëpp bokk Pastef, ñu nekk fa ay jigéen, ay góor, ñoom ñëpp ku critiquer, ku saaga, jox sa morom mu saaga. Ay kilifa yu nekk ci réew mi di leen sosal, di leen xas, di leen wax lu bon, te pourtant mosoo dégg ñu jooy ne chaîne boobu de équilibré wul, indi benn parti ko au pouvoir, indi koo xam ci opposition bi la nekk, comme ça ñu débat, débat boo xam ni débat face à face ay nekk. Pourtant mosoo dégg ku ko jooy, ku ko naqarlu. Te nag beneen affaire daf cee nekk. Même loolu man d'accord ma ci lu mu ne dañu indi ñaar ñoo xam ne far ñoo nguur gi, parce que xamal tax jëlal ku mel na Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté bokkul ci benn parti, il est libre. Foofu nañ ci def attention de, parce que loolu manipulation Pastef la. Moustapha Diakhaté ancien parlementaire la, bokkul benn parti politique, il est libre, yor mouvement wam. Doudou Wade, booy xool saa ay activité au niveau du PDS sax taxatu ko demee noonu. Booy xool kon quelque part, mais ñaari personnalité la indi ñuy wax ci réew mi, di débat ci réew. Xam nga luy coow li grand? Est-ce que lu Doudou Wade wax dëgg la wala du dëgg? Li Doudou Wade wax dëgg la. Adduna bii ñu nekk nii, jamono ji, peuple yi, képp ku leen joxul satisfaction, daañu mës a jàkkaarloo ak yow. Parce que nag nañu waxante dëgg, du ñu fal ay nit, jox leen ay jet privé, jox leen ay fonds yu doy waar, jox leen ay oto, jox leen ay kër, jox leen lépp loo xam ne teraanga la, ne leen jël leen ko ba pare nag ñu nekk ci réew mi dëkkee échec. Sénégalais yi mënuñoo liggéey, Sénégalais yi mënuñoo faj seen ay soxla, Sénégalais yi dund gi métti na, Sénégalais yi amuñu lenn loo xam ne maanaam apporter nañ ñu ko lu dul mais xuloo seen biir ak jeegante ak maanaam tamante dëmm ñoom ñaar. Mais loolu bu demee nag bañ toll ca, nga yaakaar ni dañuy toog rek di leen seetaan. Il faut que am ay Sénégalais yi toog ci plateau yi, xamal leen ni lii ngeen di seen muy ñëw si yeneen dëkk yi, sóoraale leen ko, mun naa yegg Sénégal. Mais nag kuy aj nag day kuy aj nag, voilà, kuy aj day bañ ko teen. Boo nekkul ci yoon, nekkul ci dëgg, réew mi yëpp doon ay injustice, promesse yi nga defoon Sénégalais yi amul benn boo ci respecté, amul benn loi boo changé, amul benn code boo changé, amul dara loo def lu yokku condition de vie wu Sénégalais yi. Mais bu boobaa, bu ñu tuddee baatu coup d'état, da ngay tiit, da nga yaakaar ni sa kaw la jëm si.
Mais gis nañu Le problème de la justice day revient à chaque fois, surtout yenn situation bu manifesté woo.
Loolu dong la.
Gis nañ problème de la justice, mais gis nañ li nga xamante ni moo di suite logique bi nga xam ne moom lañ doon xaar, li nga xamante ni moom lañ defoon si ñeel assise de la justice yeeg yi si mel. Gis nañ si, gisuñu suite, mais terewul ba léegi problème justice yi mu ngi persister.
Waaw, xam nga assise de la justice yi, ngeen baal ma, mais du ngeen gaaw a gis changement ci justice.
Ah bon?
Waaw, parce que d'abord dafa am koo xam ne yëf yi si loxoom la nekk, muy le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam nag moom kenn du ko tudd. Parce que xam nga lu tax? Moom moo faloog frustration wu ñu jàpp ko, teg ko méttit, mu ne dañ koo jàpp ci lu dul yoon ci post Facebook, yéen a ngi koy fàttaliku. Moom moo falu jàpp ni moom liñ ko tëjee du tëj bu yoon, parce que da doon wax xalaatam, ñu tëj ko kaso. Ba mu faloo, moom lañ doon xaar li nga xam ni moo ko metti woon moom ba mu dem kaso, mu fexe ba kenn dootu dem kaso. Loolooy première réforme bi, moo ñu fexe ba liberté d'opinion, maanaam wax sa xalaat, dootoo demati kaso. Xam nga, justice ak changement yi nekkul sa loxo, nekkul sama loxo, nekkul ci loxo droit de l'homme yi, nekkul ci loxo opposition. Bassirou Diomaye Faye la ñu fal pour mu changer réew mi, pour mu soppi texte yi. Xam nga lan la wax ba mu toogee? 3 weer la ci teg ne man mii de la ma waxoon neewtuma waaw, Néewtuma déet. Ku mel noonu du changer justice. Leen dong nga mën a changer justice la, maanaam magistrat Gabon yi defoon yeewu suba grève na ñëpp taxaw ne leen sonn nañu ci justice bi, exécutif bi di ci dugal loxoom, génn leen ci loolu bañ ko defee.
Mais Ndiaye, mbalaa ñu laa bàyyi, njalaa ñu laa bàyyi am.
Si fan yi gis nañ surtout sortie bi nga xamante ni PM defoon nañ ko. Gis nañ à chaque fois ñu bëri jàpp ne day attaquer à chaque fois magistrat yi. Est-ce que léew ne loolu réponse la boo xamante ni mu ngi koy jox?
Mais xam nga man dama jàpp ni, xam nga, magistrature dafa am loo xam ni ñoom ñoo ko may Ousmane Sonko, te loolu dafa yàgg. Jëlal benn neel benn. Ousmane Sonko dugg na bureau Maham Diallo, nettalil ko boppam. Juge d'instruction, Ousmane Sonko ñu interroger ko, mu ne juge bi si waxam: est-ce que yow mun da ngay def, dama lay def loo test ADN, waaw wala déet? Ousmane génn moo nettali de, ne ko: yow, est-ce que wér nga? Juge d'instruction ne ko: yow, est-ce que wér nga? Kenn waxul, UMS waxul, dégguñu intellectuel bu bind, dégguñu ko dénoncé, amul kenn koo xam ni dénoncé nga lool ci jamono boobu. Mu ne ci même audition bi ka Maham Diallo doon auditionné, mu ne ko: est-ce que dem nga yaak ndaw si séq ngeen? Mu ne ko: loolu je ne te le permets pas, bul ma ko waxati. Juge d'instruction, déggoo ko wax, déggoo ko bind. Waa Pastef di jubilé ne waa ji mooy guerrier. Sa jamono jooju yab googu mu leen yaboon moo continuer ba léegi. Te nag gis nga nag, sëñ bi, bu ñu naxante waxambaane bukki bu dabee waxambaane ca doxin bala, dafa am loo xam ni ñoom en tant que justice ñoo war a jóg faj ko. Liñ koy fajee du dara, parce que dama jàpp ni nit ki bu fekkee ni da nga ba benn moment ndomba tànk yi nga ko jox ci la nar a sukkandiku pour mën a xas justice bi ak di leen gaaruwaale ak di leen toroxal saa yu génnee. Man jàpp naa ni ñoom war nañu mën a am fulla ak fayda taxaw ne ko: lii ngay def, boo ko dakkalulee, cette justice là daañu taxaw wan la ni ni nga amee ay pouvoir noonu la ñu amee ay pouvoir. Lan moo leen tere convoqué Ousmane Sonko? Lan dafa am immunité? Immunité boobu ñoom xam nañu fu ñuy jaar, le président de la République xam na fu muy jaar. Bu fekkee ni réellement li mu wax dëgg la, ne day protéger justice bi et que réew mi daañu ko teg ci dëgg, nañu fexe mais ba képp koo xam ne yaa ngi wax justice, à commencer par le premier ministre, mais ñoom ñu taxaw ne ko: mais lii ngay wax ni, mais bu dakkulee, ñun ñu jàpp, daañu jaar yoon, daañu fexe ba obliger texte yi, daañu fexe ba obliger le président de la République mais mu démettre la, wala ñun ñu taxaw bloquer liggéey bi. Lan moo tax magistrat yi amuñu fulla ak fayda wu bloquer seen liggéey boobu? Ousmane Sonko di leen xas saa su ne, te saa yu ñu yeewoo ñi ngi jugé, ñi ngi atte, ñi ngi wane problème mu Sénégal yi, di leen dimbale. Ñi nga xam ne c'est des justiciables, ñi ngi leen di atte, di leen teg ay peine. Benn nit laa gis ni kenn du ko atte, kenn du ko téye, kenn du ko woo, muy Ousmane Sonko. Mais lan moo leen ko teree? Parce que gis nga, sëñ bi, kii nu ñu koy waxeeti, immunité, flagrant délit bokku ci. Ousmane Sonko flagrant délit lay def, loxo ci poste la. Ousmane Sonko li muy def, bu ma déggee ñu naan daa am immunité, li muy def flagrant délit la. Day wax loo xam ni fa mu ko waxee lañ ko waroon fekk jàpp ko.
Ok, léegi Ndiaye, daa am ñu ñoo xam ne dénk nañ leen micro, ñu wax ne maanaam góor gi est-ce que newul daa juum, te ñooñu dañuy soutenir góor gi. Dama dégg nga ne li mu wax dara newu ci. Ci ban angle la li mu waxee maanaam dara bañ ci ne? Ak beneen bi, est-ce que mu ñëwoon comme tey wala nit ñi jéggalul ko, xam ne mag la, la mu defar maanaam ci carrière politique am, ñu sukkandiku xam ne dafa juum, ñu baal ko, est-ce que du gën a seetal mbir mi?
Xam nga, fii li ñu fiy jéggalu amu fi. Débat bi débat intellectuel la. Dafa am nag ñoo xam nag intellectuellement mënuñu dékk yooyu débat. Li mu wax c'est de l'histoire. Xam nga, réew mi, na ma Yàlla baal, niveau bi wàcc na wàcc boo xam ne booy wax yenn yi ci histoire sax ñu ci bëri duñ la mën a suivre. Dafa wax tudd Révolution française, wax tudd ay coup d'état, wax tudd ay changement démocratique yoo xam ni peuple bi moo fippu. Mais loolu, xam nga, lu am solo mooy dëgg la wala dëgg. Ku bi livre yi di nga ko jàngat, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, ñoom bëgguñu Sénégalais yi xam ni monde bi changé. Monde du rek élection. Am na dëkk yoo xam ne élection changé wu ko. Réew mi jóg ne basta, lii day dakk, changé système bi, teggi président bi, teg keneen pour indi lu bees. Loolu ku ko bañ xo defaraatal sa toogaay. Doudou Wade li mu wax intellectuellement c'est acceptable, te intellectuellement xam nga ni lii débat wu haute facture la. Ñaari borom xam-xam ñoo toog di waxtaan. Amul lenn lu mu wax loo xam ni boo ko vérifié doo ko gis. Amul lenn lu mu wax loo xam ni histoire xale yii duñ dégg waruñu ko xam. Dañu war a xam histoire, dañu war a xam ni adduna bi tolloon na foo xam ni ay buur nekk fi di noot nit ñi.
Ay nit nekk fi di dóor nit ñi ak di jaay doole ak di fowee seen ay alalu réew, askan ba taxaw jàpp leen ñoom ñëpp, ñii mu faagaagal leen, duma leen, ñii ñu yóbbu leen ci ay dex labal leen. Tuddee naa, wax naa la ko léegi, mooy fleuve la Loire, fi ñu yóbboon ay nit di leen fa labal te ay kilifa la ñu woon. Wax naa la ñi nga xam ne tey jii ba àdduna bi tollee foo xam ne réew ma soxlaatu leen, ñu doon jaay doole, waa réew maa jóg yamale fa seen liggéey, indi révolution, changer réew ma. Mais loolu kan moo koy wax a pare taxaw di jéggalu? Parce que intellectuellement li nga war a wax, intellectuel bu toogee ci plateau day wax loo xam ni day jëriñ réewam. Man dama jàpp ni Doudou Wade li mu wax, dañu soxla genre débat yooyu, mooy koo xam ni waxam day ànd ak histoire, ànd ak géopolitique, ànd ak géostratégie, ànd ak géographie, ànd ak xam-xam, ànd ak science politique, ànd ak clairvoyance intellectuelle. Bu ko defee nit ñi mën cee jàng. Débat yi mënul nekk rek Massamba, Mademba, Ousmane Sonko, Macky Sall. Débat yi mënul nekk loolu. Il faut que débat yi aussi, histoire jàngale wuñ ko pour que ñu koy dellu ci dugal ci ay tiroir. Boo gisee ñuy jàngale histoire, c'est parce que dañ naan peuple yi sa histoire lii la, boo demee ba toll fii, histoire bi lii la laaj, lii nga war a def, lii ma war a nekk sa taxawaay. Loolu mooy tax ñuy jàngale histoire. Léegi nag ku bañ ñu tudd coup d'état, ku bañ ñu tudd révolution, c'est parce que nekkoo ci njub. Boo nekkoon ci njub doo ragal loolu, parce que di nga xam ne yow taxaw nga foo xam ni sa askan bëgg na la. Xam nañ nag askanu Sénégal bëggatu leen, askanu Sénégal wedd nañu Pastef, askanu Sénégal bàyyi na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, dootuñu laalanteeg ñoom te dootuñu leen fal ci réew mi. Léegi nag ku tudd loo xam ni xaw na yëngal seen nguur gi rek, ñu daw jàppale te loolu nag moom taxul kenn mucc, parce que nguur boo dee jeex dana jeex si nii wala mu jeex si nële. Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal. Dañuy jël le grand Kandé mu intervenir, sànni si ay kàddu rek, parce que mbir mi mënuñu wax lépp.